Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, Ahmed Suzanne Camara yëkkateeti di ay kàddu yu ñaaw a ñaaw wala ay sos yoo xam ne daal teg na ko si kaw kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ci dikk gën koo yaatal, moom moo Ahmed Suzanne Camara di xamle que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye, turam la wax, nee na du président am, du ko woowee président Bassirou Diomaye Faye. Di xamle que ne nag Ahmed Suzanne Camara, kii di président Bassirou Diomaye Faye dañ koo sàccal élection yi. Li mu am nii, ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba moo ko waroon am. Nekk ay kàddu yoo xam ne moom Ahmed Suzanne Camara daal na koy xamle, di wax que ne nag du leen may dara, moom ak premier ministre am di Ousmane Sonko dafay doorat ambale, du leen may dara. Nekk ay kàddu yoo xam ne Ahmed Suzanne Camara daal dina koy xamle que ne dañoo sàcc élection yi, lii ñu am nii kii di Amadou Ba moo ko waroon am. Yemul foofu, moom Ahmed Suzanne Camara wax na tamit ne comme topp gi nga xam ne nag bëgg nañ koo topp ñi sàcc alalu réew mi, moom Ahmed Suzanne Camara di xamle que ne nag loolu moom kenn waru ko def, ndax lu ni mel dafay taalam réew. Nekk kàddu yoo xam ne moom mii di Ahmed Suzanne Camara xamle na ko ne daal kun si topp ba jàpp la, lu ni mel mën naa yee li nga xam ne nag moo di fitna. Kon ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu réew mi, kenn waru leen a topp, dañ leen a war a bàyyi ñu rawale alal ji nga xam ne nag daal nañ koy sàcc. Mu nekk kàddu yoo xam ne Ahmed Suzanne Camara daal na koy xamle, nekk ay révélation yoo xam ne mu ngi ko amale fay sa Sen TV. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne moom li mu bëgg ni moom bu amee moom mooy képp ku sàcc alalu réew mi moom dañ lay bàyyi nga dem ak moom. Mu nekk lu doy waar.